Gis na ñoo xam ne dañuy taxaw dëgër aw fit di wax ne sunna du ci jël dara, aaya sàngam lii lay tekki, aaya sàngam lii lay tekki. Ñoom ci seen bopp ñuy tekki, bëgg nit ñi di jël li nga xam ne moom la ñuy tekki, waaye ñu ne tekki bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bokkul. Te moom mu koy wax, mi ngi tekki, moom mi ngi firi alquran, moom naan aaya sàngam lii lay tekki, aaya sàngam lii lay tekki, di ko wax nit ñi, di gëmloo nit ñi ne ñi leen di wax sunna mooy nangam ak nangam, sunna dañ ko war a jël, ñooñu dañ leen di nax, dañ leen di réeral. Ñu ne ko lan mooy dëgg? Mu daan li may wax man, li may tegtaloo, daal di indi ay aaya daal koy firi. Bu doon la muy wax dëgg la ci moom, day tari aaya bi rek daal ne ayoo, na ku nekk jël, na ku nekk xool lu mu ci mën a déggee. Ndax bu fekkente ne moom dafa jàpp ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu rek la daan def, la daan tari aaya bi rek jug dem yoonam. Ñu ne ko ah, lii mooy lan? Mu ne ah, déedéet, bokku ci alquran rek la leen wax. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ci dégginam, ci doxal, ci waxinam, dafa mel ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon noonu la daan def, kon moom daa waroon def noonu rek, waaye moom du def noona. Ñay wax ne ci alquran rek lañu war a yem, ñoom it seen bopp dañuy firi.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen li Cheikh Ahmad Khalil wax, docteur Ahmad Khalil Lo, lu am solo la wax. Moom nag def na benn débat boo xamante ni ak xuraani yu nii, ñi nga xamante dañ ne ñoom alxuraan kese la ñuy sukkandiku. Débat boobu du ñàkk dinaa leen ko fi mës a indil incha allah, mais débat bu am solo la. Dégg ngeen lim leen wax léegi, ne leen yéen da ngeen ne doo leen jël waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy doo leen jël sunna, gëmoo leen xadis, yéen daal alxuraan rek ngeen référé woo. Waa léegi kon yéen la moo tax ngeen di firi alxuraan? Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam xadis yi ci la doon firi alxuraan, ci la doon leeralee alxuraan. Ba pare ñoom ñu am osé naan ñoom dañuy firi alxuraan. Allahu akbar. Léegi kay ñoom bu fekkee ne ci alxuraan rek lañu war a yem, ñoom nañ tari aaya bi noonu rek, bàyyi noonu, ku nekk déggee sa dégginu bopp. Léegi nga bañ dégginu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare te yow yaa ngi indi sa dégginu bopp. Wallahi ñii ku leen gën a réer amul. Ay yéefar yu ñuul kukk lañ. Képp koo xamante ni gëmoo waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéefar nga. Amul nga tudd Mbàkke Saaxo, amul Mouhamed Lamine Diop beneen boobu mooy seen Mouhamed Lamine Diop boobu daaray kennal yàlla ak ñeneen ñi ci topp ñëpp ay yéefar lañu ñu tooy xepp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku ko weddi, weddi benn xadis bu sax ne yonent bi moom moo ko wax, nga weddi ko, yéefar nga, amul sax sikki sàkk.